Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa baad. Falilshaaciri Abdilqadir Sis ayyadahu abadan binasrihi almaliku alquddus. Hadihi alqasidatu almutarrazatu bixurufi qawli alcheikh Muhammad Albashir, wa kaana min fursaani nniyati tilwa cheikhihi, yamdaxu biha alcheikha Ibrahim Fall radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Widaadiya lilcheikh alladi alqawma xayyara bi axwaalihi falmislu fi lqawmi lam yura. Kamaalu xadiimi almustafa baana fi muridihi alcheikh Ibrahima ballagahu zura. Ata cheikha cheikhan kaamilan li ilahihi yuwassiluhu yabgi ata caarifan dara. Nawa zuhda fi dunya wa zuxrufiha faja giyaasa alwara fi casrihi man tabaxara. Mubaayacata siddiqi baayaca cheikhahu xarisan ala irdaihi fahuwa shammara. Nabaahatuhu fi sharti tabdu fahammuhu lwusulu ila llahi alladi xalaqa alwara. Nabaahatuhu fi sharti tabdu fahammuhu lwusulu ila llahi alladi xalaqa alwara. Faridun ala al anjaaba ucjubatan lahum min albaa'ici alxaawi badaa'icahu ishtara. Rajaau xadiimi alabdi fiihi muxaqaqun, rajaau alxadiimi alabdi fiihi muxaqaqun bixidmatihi arda alxadiima wa bashara. Sama nujabaa al awfiyaa kaana saadiqan muriidan an addunya addaniyati adbara. Imaamu almuridiina alladi daama qudwatan lahum man bihi laa yaqtadi sirra lan yara. Naam huwa du tawfiiqi faaza bi gaa'ibin an alqawmi siddiqan lahu sirru udhira. Araahu alxafaaya cheikhuhu alkaamilu alladi araahu alxafaaya man lahu alqalba nawwara. Li xadrati rabbi alxalqi munjazibun sa'a laha wa ilayha saara ma'a man jara jara. Nasiibuka mawfuurun sabaqta arrijaala yaa suruura almuriidiina ictilaa'uka quddira. Nawaalu xadiimu almustafa qad ataaka laa tubaaha sabaqta assaabiqiina mudaffara. Nawaalu xadiimi almustafa qad ataaka laa tubaaha sabaqta assaabiqiina mudaffara. Yaraaka alladi tawfiiqa xaaza muqaddaman bi xayraatihi ardaaka cheikhuka zul qira. Yukarramu man yahwaaka yaa man bixubbihi xadiima almuqaffa xaaza qalban munawwara. Hadaaka bihi alhaadi lahu kunta taabican wa muqtafiyan aasaarahu lam tugayyira. Talawta alladi xayra albariyati qad tala xadiiman lahu kunta alciyaala mubashira. Talawnaaka yaa baaba almuridiina kulluna yuxibbuka yaa xibba alxadiimi alladi dara. Laka almadxa Abdul Qaadir alyawma qaada yaa suruura ciyaali alcheikhi Ahmada man qara. Warista alkiraama alawfiyaa bikum yura. Warista alkiraama alawfiyaa bika nahjuhum yujaddadu nahja alawfiyaa bikum yura. Warista alkiraama alawfiyaa bika nahjuhum yujaddadu nahju alawfiyaa bikum yura. Shafayta suduura alazkiyaa baana lilwara zakaa'uka ardayta alxadiima almutahhara. Yuhibbuka yaa baaba almuriidiina kullu zi falaaxin laka alamdaaxa qudtu li ashkura. Xadamtuka yaa man xidmatu cheikhi aslaxat umuuraka wal axwaala fuzta bilamtira. Hadiyati yaqbal yaa suruura zawi lhuda alayka rida llahi alladi jalla an kara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziyaar Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, tam motti li yéeneem ci liggéeyub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di nuyu mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, di nuyu mbooleem Taalibeem yépp. Niki noonu tamit di nuyu mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxaw diine ji ñoom ak seenu njaboot. Di ñaan rek suñu borom tabaaraka wa taala kenn ku nekk rek lam yéene ci diine ji, yéene ko ci jullit ñi, yéene ko ci réew mi ci njariñ, suñu borom tabaaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam te guddal fan yi, wéral yaram yi te yaatal wërsëg yi te barkeel ko. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, mbokk yi, xam ngeen ni tey jii la 20 fan ci weeru koor. 20 fan ci weeru koor nag bu dikkee, xel yu bari dina dem ca jàmbaar ju mag ja, murit bu mag ba, saadiq bu mag ba, Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Ci loolu nag lan indee sun xasida gi nga xam ne ñi ngi ko jëmale ci moom. Ñu tënk xasida gi ci seere boo xam ni Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko jëmale ci moom. Sëriñ Bachir dafa wax ni moom Cheikh Ibra wa kaana min fursaani niyati tilwa cheikhihi. Nee na moom bokkoon na ci ñi nga xam ni ay gawar yi yéene leen, maanaam ñi nga xamante ni nii li nga xam ni mooy tax a jariñ, ndax mooy tax a jariñu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon innamal a'malu binniyaati. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yépp mi ngi tegu ci yéene yi, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ku ne la muy def lam cay am mooy lam cay yéene rek. Moo tax nitu yàlla yi fonkoon yéene. Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ma ngay wax ca ndénkaaneem ba ni laa tansa niyatan la daa kulli layaat fa innaha tajlubu afdala ayaat. Nee na yow jullit bi bul fàtte yéene ci lu mu lépp looy def rek nang ci jiital yéene. Dellu di wax moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ni wa rasu kulli nafi wal maziya ala ittifaqi alqawmi sidqu niya maa taalluqin bila tazabzubi fa faaza zu iradatin lam yartabi. Cheikhul Xadim nee na bépp njariñ boo xam ni des na ko am ci nit yàlla, gépp may goo xam ni des na ko am ci moom, mi ngi tegu rek ci yéene ju dëggu. Moom Cheikh Ibra moomu nag kon Serigne Mouhamadul Bachir nee na dafa bokkoon ci jàmbaari yéene yi, doonoon koo xam ni daf ni dann ab sëriñam. Loolu rek doy na seere ci Cheikh Ibra radiyallahu anhu. Léegi nag ci xaraf yooyu laa tënk sama xasida gi. Ma wax ni widaadiye sama cofeel, widaadiye sama mbëggeel, li cheikh alladi ñeel na sëriñ ba nga xam ni xayyaraa moom daal gëlëmal na alqawma gaa yi bi axwaalihi ci ay mbiram. Fal mislu ku mel ni moom daal lam yura gisee su ko fil xaw bi ci gaa yi. Ma ni ki nga xam ni daal moom laa jëmale sama cofeel ak sama mbëggeel ci moom mooy sëriñ ba nga xam ni dafa gëlëmloo gaa yi ci ay mbiram, maanaam ay mbiram lépp kiimaan la ci nit yàlla yi nga xam ni daf leen a gëlëmloo ci ay mbiram, doon koo xam ni ku mel ni moom gisee fu ko ci seen biir. Ma ni kamaalu xadimil Mustafa, matuk xadimul Mustafa mu Cheikh Ahmadou Bamba ak matam baana dafa bir fii muridihi ci taalubeem bii ak Cheikh Ibrahim di Cheikh Ibrahima Fall. Ballagahu eggale na ko addura ca njobbaxtani kawe moom ab sëriñam. Ma ni matuk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boo ko bëggee xam xool ko ci Cheikh Ibra. Ma ni Cheikh Ibra mooy ki nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu da ko ni cas sànni ko ca njobbaxtani kawe. Ma ni moom Cheikh Ibra nag ataa dafa dikkal as Cheikh Ahmadou Bamba yabxi di sàkku cheikhan kaamilan sëriñ bu mag bu mat, yuwassiluhu boo xam ni dina ko eggale li ilaahihi ci yàlla boroomam. Ataa waaye nag ndokk dikkal na aarifan aji xam yàlla joo xam ni dara dafa xam dëggi-dëggi xam. Ma ni moom Cheikh Ibra dafa dikk ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gannaaw bam jaaree fu bari. Bam dikkee fa moom it Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu dégg na bisu koroog ci moom kàddu goo xam ni bu ko déggeet bariwul lum ko dégg, mooy kii kat dafa dikk di jaayante ci daa jaayante ak moom, waaye lim ko wax mooy man de ku ma eggale ci yàlla laa bëgg. Kon moom dafa dikk ci Cheikhul Xadim di wut ku ko eggale ci suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nag defal ko tawféexi mu dikk ci aarif billaahi boo ci yàlla boo xam ni aarif billaahi boo xam ni moom xam na fa muy jëmale ku aju ci moom di wut yàlla. Ma ni moom Cheikh Ibra na waa yéene na az-zuhda fi dunya dëddu àdduna.
Wa zuxrufiha ak taarub àdduna, fa jaamu dikkal riyaasal waraa ka nga xam ni moo doonoon xettalaa ko nu mbindeef yi fii asrihi ci jamonoom, man kookee nga xam ni tabaxara dafa géeju ci xam-xamub sharia, géeju ci xam-xamub xaqiqa, muy Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Koroog bam jaayante ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadul Xadim da di ko: wa minni arishan qad yudilluka laa tarum fa maqsaduka al uxra wa naylu kamaali. Loolu laa wax ci sama geneen xasida. Ma ni koroog ba mu dikkee jaayante ak Cheikhul Xadim, Cheikhul Xadim da di ko: mbaar mu la keral fii ci àdduna bul ko fi bëgg, ndax yow li la tax a jug mooy sàkku àllaaxira ak am ak mat. Kon moom dafa yéene yéene ju dëggu ci ba àdduna ak léppi àdduna, jublu àllaaxira, dikkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jaayante ak moom. Mani baayaa jaayante na cheikhahu ak sëriñam ba, mu baayaata siddiqi, jaayanteeg aji dëggal, xarisan doon ku xir ala irdaihi ci gërëm loo sëriñam boobu. Foofu moom daal chammara dafa daal di fagaru jëm ci lépp loo xam ni luy gërëm loo ab sëriñam la. Dafa jaayante ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, jaayante koo xam ni ku dëggal la, doon koo xam ni dafa xër ci lépp loo xam ni luy bégloo Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, dafa daal di fagaru jëm ca loolu. Ma ni nabaahatuhu moom Cheikh Ibra nag, yeewu gi nga xam ni am na ko ci digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala, tabdu yeewu googu dafay feeñ ci charte fi charte ci charte bi mu tëralal Cheikhul Xadim. Fa hammuhu, ndax moom kat teel na koo xamal ni li yitteem al wusulu ilallahi, moo di egg ci Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ni xalaqal waraa moo bind mbindeef yi. Ma ni moom Cheikh Ibra li lay wan xelam mu rëy ak yeewu gum yeewu mooy bi muy jaayanteeg Cheikhul Xadim, charte bi mu ko tëralal, charte bi mooy man sëriñ bu may eggale ci sama borom tabaaraka wa taala moo ma tax a jug. Nga xam ni kon dëgg-dëgg ki nga xam ni dafa bëgg Yàlla di wut Yàlla, léppam di Yàlla kese dëgg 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 nag, kooko mooy Cheikh Ibra. Ma ni faridun moom Cheikh Ibra aji wéet la, càppaacoli la, ala kawe na al anjaaba ñi nga xam ne dañoo farlu, ujubatan lahum di seenu kiimaan. Ishtara moom daal jënd na minal baa'i tukkee ca aji jaay ja, alxaawi aji jaay ja nga xam ni dafa làq xeetu marchandise mu baax mu ne badaiahu ay marchandise am, te kooku mooy Cheikhul Xadim. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am, moom nag dafa jënd ba mu dikkee marchandise yi xéewal ya Cheikhul Xadim yoroon, te bokk na ca pajuk aajo, bokk na ca egg ci suñ borom subhaanahu wa taala, bokk na ca xol bu sell ak yeneen ak yeneen. Lenn lu ci nekk moom Cheikh Ibra dafa dikk jënd ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bam jar. Moo tax ma ni rajaul xadimil abdi, yaakaari Cheikh Ahmadul Xadim ma nga xam ni moo doonoon liggéeykatub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamub Yàlla, muhaqqaqun lu ñu dëggal la fii ci Cheikh Ibra. Arda gërëm loo na bi xidmatihi ci ab liggéeyam alxadima Cheikh Ahmadul Xadim wa basharaata bégloo na ko. Ma ni yaakaar ji Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu amoon ci Cheikh Ibra, yaakaar jooju de tasul ci Cheikh Ibra, ndax de moom lépp luy ab liggéey bu kawe gërëm loo na ca Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bégloo na ko ca. Ma ni moom Cheikh Ibra sama kawe na an nujaba a way farlu ña al awfiya ñey watama ñey way matale. Sama kawe na an nujaba a way farlu ña al awfiya ñey way matale. Kaana nekkoon na saadiqan di aji dëggu, muridan di muritub Cheikhul Xadim boo xam ni Cheikhul Xadim moo ko seereel ak muritam. Cheikhul Xadim moo bind ci xalimaam ni wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ayyafatam mamxuuni. Nee na koro bi mu nekkee ci bato bi war a dem Gabon, taalubeem ba dikkal na ko ca biir bato boobee. Nee na nag fekk na booba sëriñam boobu de muy koo xam ne nii teg nañ ko natt yoo xam ne mu see su koo teg kenn. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na loolu Cheikhul Xadim wax ni wa jaahu fii fulkihil mashxuuni muriduhu ayyafatan mamxuuni, nee na loolu de ca la Cheikh Ibra kawe ñépp, ndax moom ak taalubeem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko ko seereel, moo ko ko nungul. Ma ni kon sama kawe na moom Cheikh Ibra an nujabaa way farlu ña al awfiya ñey way matale. Kaana nekkoon na saadiqan muridan di ab murid saadiq adbara boo xam ni dafa dëddu ani dunya daniyati wolis àdduna mu yées mi. Imaamul muridina alladi Moom Cheikh Ibra mooy ilimaani murid yi, mooy ki nga xam ni daama dafa sax qudwatan dib royukaay lahum ñeel leen. Man bihi laa yaqtadi, képp koo xam ni du roy Cheikh Ibra, lan yaraa kookee du gis as sirra sekkereb yoonu murid. Lii tax a jot ci li Sëriñ Tuubaa di joxe, ku ko bëgg am da ngay nungoo roy ci Cheikh Ibra. Ma ni nag moom mooy ilimaani murid yi, mooy seenub royukaay ba faaw. Képp koo xam ni nag royoo ko, mbóot ma Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di jox ay taalibeem, yow moomu mbóot moom dana la ump. Ma ni naa am waaw, huwa moom daal zu tawfiqi, mooy ki nga xam ni mooy borom tawfiq. Faaza texe na bi ghaibin ci may goo xam ni dafa fàddu anil qawmi ci gaa yépp, siddiqan doon aji dëggal joo xam ni udhira feeñalees na lahu ñeel ko assirru mbóot ma. Ma ni moom Cheikh Ibra mooy borom tawfiq ji nga xam ni dafa texe ci mbóot, texe ci sekkere, texe ci may goo xam ni fàddu na wëlif mboolem gaa yi, doon aji dëggal joo xam ni des koo feeñalal dëgg nag sekkereb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni araahu wan na ko alxafaaya mbir yu nëbbu ya, cheikhuhul kaamilu alladi sëriñam bu mat ba nga xam ni araahu wan na ko alxafaaya la ya nëbbu, man Yàlla bi nga xam ni naw waraa moo leeral lahu ñeel ko alqalba ab xolam. Ma ni Cheikh Ibra faaw mu wuteeg nit ñi, ndax Cheikhul Xadim mi nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wan ya nëbbu, yuriniyal xayba kashfan sarmadan wa bihi jahadtu xulfan wa afnaahum bi mirdaaxi. Cheikhul Xadim nee na ci alquran la ko suñ borom tabaaraka wa taala di wane xaybu, ca la koy wane ya nëbbu. Cheikhul Xadim moom nga xam ne nag moo wax ni yaquudu uluma al xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafda wal maana. Nee na suñu borom mooy ab maître am, mooy professeur am, mooy jàngale katam bi nga xam ne moo koy jàngal di wommat xam-xami xay bu jëme ko ci xolam. Cheikhul Xadim moom nga xam ne nag suñu borom mooy ab jàngalekat bi koy jàngal, moom nag mooy ki jàngal Cheikh Ibra radiyallahu anhu. Moo tax Cheikh Ibra nekkul fii. Ma ni mun jazibun, moom Cheikh Ibra dafa doon xëccu li xadrati rabbil xalqi, jëm ca péyub Yàlla may borom mbindeef yi. Saa dafa dox lahaa jëm ca pays ba, wala boog nga ni saa dafa liggéey lahaa lay tax a joti ca pays ba, wasaara mu teg ca dox ilayha jëm ca pays ba. Jaraa niki noonu la dawe moom Cheikh Ibra maaman jaraa ànd ak ña daw jëm fa. Moom daal dafa xëccu jëm ci pays suñu borom tabaaraka wa taala, jëf-jëf jafay tax a egg, dox nag jëm fa, daw ànd ak ña daw jëm fa. Ma ni ko kon nasibu ko sab cër maw fuurun, cër bu duun la yow Cheikh Ibra. Sabaqtar rijaala, jiitu nga gaa yi, yaa suruural muridina, yow mi nga xam ne yaay mbégum murid ñi. Itilaa ko sak kawe nag moom xuddira dogalees na ko. Ma ni ko sab cër du cër bu tuuti, cër bu duun la, te nag jiitu nga gaa yi, yow mi nga xam ni murid yépp yaay seen mbégte, sak kawe nag moom loolu des koo dogal ba pare. Ma ni ko nawaadu xadimil Moustapha, may Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo doon liggéeyal Moustapha, xat ataaka ay mayam dikkal na la, laatu baaxaa moo tax yow kenn du la diir mbagg, kenn du puukaranteeg yow. Sabaqta jiitu nga assaabiqiina way jiitu ña, mudaffara di ku ñu tuuf, di ku ñu may lépp loo xam ni ngëneel la ak daraja. Ma ni ko yaraaka yow Cheikh Ibra daf lay gis alladi ki nga xam ni xaada làq na ak tawfiqa tawfiq, muqaddaman ngay ku ñu jiital bi xayraatihi, ndax ci ay yiwam ardaaka gërëm loo na la cheikhuka sa sëriñ ba dul xiraa sa sëriñ bay borom bernde. Ma ni ko yow ku am tawfiq ku ne day xam ni yow da ngaa jiitu nekk ca kanam. Sa sëriñ ba nga xam ni moom la suñ borom tabaaraka wa taala jox bernde yi muy séddale muy Cheikhul Xadim, sa sëriñ boobu moo la gërëm loo ci ay yiwam, lépp lu baax lu mu yor di ko joxe jox na la ko. Ma ni ko yow Cheikh Ibra yu karramu dees na teral man yëx waaka képp ku la bëgg, yaa man yow mi nga xam ni bi xubbihi ci bëgg gi mu bëgg xadimal muqaffa liggéeykatu bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xaasa la làqe qalban munawwara xol bu leeral. Ma ni ko yow Cheikh Ibra, yow de képp koo xamante ni nii bëgg na la, kookee dafa doon rek ku Yàlla di teral, ndax yow yaay ki nga xam ni yaa bëgg Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bëggeel goo xam ni dafa mujj leeral sab xol, nga yor xol boo xam ni dafa leer naññi, dara luy tâche nekku ca. Ma ni ko hadaaka gindi na la bihi ci Cheikhul Xadim alhaadi Yàlla mi aji gindi ji, kunta nekkoon nga taabi'an di aji topp la huñeel ko moom Cheikhul Xadim. Yàlla miy gindee moo la gindi te sa gindeeku mu jaare ko ci Cheikhul Xadim, nga nekkoon di ku koo topp, wa muqtafiyan nga doonoon di kuy xeñtu asaarahu ay jeexitam, lam tuxayyira mu soo soppi dara, fam la jaarloo rek fa nga jaar.
Ma ni ko talawta yow Cheikh Ibra topp nga alladi ka nga xam ni xadd talaa dafa topp moom it xayral bariyati ngën ji mbindéef. Cheikhul Xadim mi nga xam ni benn yitte la amoon, benn bëgg-bëgg la amoon, muy topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dann, yow kooko nga ni dann. Xadiman lahu di ko liggéeyal, kunta nekkoon nga tamit mubashira di koy bégal al iyaal ak njabootam. Da nga doon liggéeyal Cheikhul Xadim di bégal ak njabootam. Ma ni ko kon nag talaw naa ko ñu ni topp nan la. Yaa baabal muridina, yow mi nga xam ne yaay buntub murid yi, kullu naa ku ne ci ñun rek yuhibbu ko bëgg na la yow Cheikh Ibra. Yaa xibbal xadim alladi, yow mi nga xam ni yaay soppe Cheikhul Xadim ma nga xam ni dara dafa xam lam war a xam lépp. Ma ni ko yow daal ñu ngi lay seereel ni ñun njabootuk Cheikhul Xadim gii di ay taalubeem, ñun ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw yow baabul muridin, ñun ñëpp la bëgg yow mi nga xam ni amul sikki sàkka ci ni soppeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nga. Ma ni ko nag xaada wommat na laka ñeel la almadaxa aw taggam Abdul Qadir al yowma bisub tey jii muy 20 fan ci weeru koor. Yaa suruura iyaali cheikhi, yow mi nga xam ni yaay mbégum njabootuk Cheikhul Xadim Ahmada moom Cheikh Ahmadou Bamba ma nga xam ni xaraa jàng na lam war a jàng lépp, xam lam war a xam lépp. Bisub tey bii daal sa dongo bu xeebu bii di Abdul Qadir Sis mi ngi yëkkati aw taggam di ko jëme ci yow, yow mi nga xam ni yaay njabootuk, yaay mbégum njabootuk Cheikhul Xadim ma nga xam ni lam war a jàng jàng na ko, lam war a xam xam na ko. Ma ni ko wari sa yow Cheikh Ibra donn nga alkiraamal awfiya, ñu tedd ñu matale ña bi ka ci yow daal yu jaddadu lee si yeesal nahjuhum seenum ngir nahjul awfiya, ngirum ñay way matale bi ku mu ci yéen yuraalees koy gisee. Ma ni ko mboolem nit ñu tedd ña, mboolem nit ña nga xam ne lan kóllërante woon ak suñ borom matale nan ko, yow de yaay ki nga xam ni ci yow lees si yeesale seenum ngir, ñoom daal seenum ngir ci yow lees koy gisee. Ma ni ko safayta saafara nga suduural azkiya, dënni way xellu ña, baana bir na lil waraa ñeel mbinde fi zaka u ko sag ñaw, ardayta yow daal gërëm loo nga alxadimal mutahara, liggéey katub yonant bi sallallahu alayhi wa sallama bu ñu laabal ba. Ma ni ko yow Cheikh Ibra yaa saafara dënn yi, mboolem nag ñi nga xam ni suñ borom jox na leen ay xel tañ xam dara, yow xam nañ yow ku la gën a yeewu amut, ndax Cheikhul Xadim nim selle nim laabe, ku ko mën a jëfal jëf ju ko gërëm loo mu fab lépp loo xam ni nii lu muy liggéeylu la féetale la ko, kookee de ku xam dara dana xam ni kii daraa ngi ci moom. Ma ni ko kon yuhibbu ko dana la bëgg yaa baabal muridina, yow miy buntub murid yi, kullu zi falaaxin képp kuy boromuk texe. Quddutu kon wammat naa laka ñeel la al am daaxa samay tagg li ashkura, te lenn képp a tax ma def ko nag sant Yàlla, damay sant Yàlla ci yow ci baaxe gi ñu la suñu borom tabaaraka wa taala baaxe ci yoonu Cheikhul Xadim wi. Ma ni ko xadamtu ko liggéeyal naa la yaa man yow mi nga xam ni aslahat yéwénal na xidmatu cheikh liggéeyal Cheikhul Xadim umuuraka say mbir wala axwaala ak say mbir. Fuz te yow Cheikh Ibra daal texe nga bilam tira tasak texe moom amul lenn lees ci werante. Ma ni ko maa ngi nii nag di la liggéeyal yow mi nga xam ni ci liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lees yéwénal sa mbir, ngay koo xam ni sa texe moom ak sa ngañaay leer na ñépp, képp ku xam dara xam na ni yow mi suñ borom tabaaraka wa taala faj na say aajo ci daraje Cheikhul Xadim. Ma ni ko kon nag iqbal nungul hadiyati sama hadiya ji yaa surura zawil huda, yow mi nga xam ni yaay mbégum ñey boromuk jub, alayka Yàlla na nekk ci yow ridallahi alladi ngërëmul Yàlla mi nga xam ni jàlla màgg na moom Yàlla ankara walis di gëmmentu wala muy nelaw. Ma ni ko hadiya ji nag maa la ko jox ci bis bii di 20 fan ci weeru koor, di ñaan nag nga nungul ma ko, di sàkku nag ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni laa taxuzuhu sinatun wala nawm, du gëmmentu du nelaw, Yàlla na ngërëmam di sax ci yow ba abadan. Kon mbokk yi, lii daal mooy doon xasida gi nga xam ni tey ci 20 fan yi moom leen yëkkati jëmale ko ci Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla nañ ko teewee na ngeen di demen incha allah, amin.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.